Ñëw ba 2010 ñu génne ko ci. Waaw, léegi man Baye Niass, foofu li ma la bëggoon laaj mooy yow nee nga Baye 1970 la ko indi. Léegi lu tax ñu bàyyi ba 2010 ñu soog ko móolu? Wala peut-être teelu nañ ko móol, wala yéen teeloon ngeen xam, parce que 1970 ba léegi ñoo ngi 2016 te duñ leen dégg. Man de personnellement ma commencé dégg ngeen di wax lii naan loolu nekk ci, gëmuñu ko, yàggut. Donc lu tax loolu? Lu tax loolu? Ala kulli xaal, même bu fekkente ni sax loolu amul problème daal, léegi daal gëmatu leen ko. Waaw, kon jàmm la, kon alhamdulilah. Waaye daal doy na waar daal. Naa ni moom mbokk yi moom seeni daawa moom ak misil yi ñuy sànni moom, alhamdulilah moo ngi dal quoi. Léegi ñaareel bi tamit mooy Baye, li ma la bëggoon laaj mooy Baye Niass, est-ce que Baye bu mag dafa tanaqud ou pas? Ndaxte yow Cheikhul Albani bu bindee benn xadis def. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, dafa coupé. Ma ne waa Baye, parce que yow Cheikhul Albani bu gëstoo ci benn xadis ba ne bii wér na, toog ba jëmmi jamono gëstum mayaat ko, mu ne déet, damaa ne woon wér na waaye wératul. Yow nga yuuxu ne dafa tanaqud, xamul xam-xamu xadis, xamul nangam nangam wax. Waaw, léegi tamit nga ne bàyyi fii bind ci Kashful Ilbas ne wax ji moo ngi ci Jawahirul Maani, dem ba fin bi ne moom nag dafa juumoon, nekk te nekkuloon ci Kashful Ilbas, no nekkuloon ci Jawahirul Maani, nekk te liñ bind ci Jawahirul Maani nekku ci woon. Kon loolu est-ce que tanaqud? Loolu du tanaqud, ndaxte man de damaa jàpp ne ñaari kaay yi benn lañ. Kon daal ba ma lay ñaan léegi, bu ma dee déggati bàyyi nga naan ngay wax tanaqudu Albani, ngay wax tanaqudul Albani, loolu moom wax jooju moom dee koy teg ci suuf léegi dorénavant à partir de loolu. Léegi beneen bi mooy yéen ne ngeen tamit Yàlla moo ngi fépp, Yàlla moo ngi fépp, nangam nangam. Léegi béréb yi nga xamante ne dañ fay mooy Yàlla, ay naan sàngara ak fi ñuy naan sàngara, caga yi fi ñuy nekk ak yu demee noonu, kon fu noonu tamit Yàlla ak yonentam dañ fay teew, wala foofu Yàlla ak yonentam dañ fay teew jamono bu ñuy def ñaawteef yooyu, dañ fay teew wala duñu fa teew?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki Alquran ak sunna. Man nag seen débat bi dama ko tardé, daanaka damay ñëw rek fekk ngeen nekk ci yoolu salaatul fatixi yu mel noonu. Man nag maa ngi yore benn Jawahirul Maani boo xam ne li ci nekk mooy ci yoolu salaatul fatixi bi dafay wax ne anna al marrata al waxida minha taadilu min kulli tasbixin waqaa fi l kawni wa min kulli dikrin wa min kulli duaain kabirin aw sagirin wa min al qurani 6000 marra li annahu min al adkar. Maanaam loolu nas la ci Jawahirul Maani bi nga xam ne ni moom la yore, ci page 234 ci la nekk. Jawahirul Maani bi mbokk moomu Baye Niass, Jawahirul Maani bi ma yore biñ koy taxqiq boole nañ ci Jawahirul Maani boobu nga xam ne moom lay tudd bi nekk Medina Baye. Boobu ki ko taxqiq mu ngi tudd docteur Mouhamadou Rida Kanun al Idrisi al Xasani. Bi mu koy taxqiq boole na ko ak yeneen Jawahirul Maani, waaye boole na ci boobu nga xam ne moom la mbokk mi Baye Niass doon tudd sànq. Jërë ngeen jëf, xam naa dinaa dellu ci audio yi incha allahu taala, déglu ko, su ma amee lu ma ci taaliq ma taaliq ko.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Alquran ak sunna rek, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla mu sàmm leen, dëgëral leen. Li may njëkk a wax mooy kawteef. Kawteef laay njëkk a wax. Li tax ma ne kawteef nag mooy laysa man raa kaman sami, loolu la arab di wax, laysa man raa kaman sami. Yow mu ngi nii weex tàll nga ne doo dafa ñuul, mu ngi nii weex tàll nga ne noo dafa ñuul. Ku mel ni Cheikh Baye Niass, yow mbir maa ngi ci Jawaahirul Maani, Jawaahirul Maani nga ne nekku fa, dañ ko koo waxal. Kashful Ilbaas ñu indi la ko, fotol la paas jox la mbind mi leer nañ. Man bi ma koy liir ak bi ko mbokk mi weddee xaw na maa jaaxal, nga ne dañ ko koo waxal. Kon kay alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon kay mbir mi kon ndekete yoo du dëgg. Waaw, kon ndekete yoo mbir mi du dëgg. Kon ñi ci mbedd mi war nañoo xool seen bopp, kon ak ñi nga xam ne ñoo koy wax, ñoo leen di wooy ay kilifa, war nañoo xool seen bopp. Ndekete yoo kon dañ leen ko waxal, dañ ko koo waxal, du dëgg. Ah, alhamdulilah, loolu kay xéewal gu mag la. Koo kay sëñ bi bu fekkee ku mel ni yow ak ni nga ko dëgg, ni nga ko weddee nii, ku mel ni yow nag ëpp la xam-xam, gën laa taxaw, ñoo la saxal ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki alquran ak sunna, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla mboole ci baal, di fi ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala Yàlla dolli jàmm. Lépp lu fi rote itam, Yàlla nañ Yàlla dimbali boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy xool wax, xool la ci gën a rafet ñu jëriñoo. Waaw, waxtaan bi macha Allah am na yoo am na solo, am na solo, mais nag maanaam bàyyi la xaw ma bàyyi ñas, maanaam ñoo ngi koy wax rek mu liirat àlluwam bu baax a baax a baax, parce que daal yi muy wax daal yu terre à terre la lool, parce que ñoom am na gëm-gëm yoo xam ne bu ko nit gëmee rek daanaka ab xam-xamam moo soriwul, parce que gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deewul wala mu ngi dund, maanaam mu ngi dund, kenn werantewul ne mu ngi dund, mais ba dund lay dund, xayaatul barzax yi lay dund. Xayaat boobu nag Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mooy koo xam. Mais amaa gëm ni maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dund xayaatul xaqiiqi, loolu tuutal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñàkk jox yitte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaaruma ne dina dund xayaatul xaqiiqiya sax di seetaan saxaaba yi di ko jël di ko dugal ci bàmmeel mu ni ceel la ci biir suuf, rawatina saxaaba yi ci boppam ak niñ bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di seetaan yonent bi faatuwul ñu koy nangu ñoom ñëpp di mànkoo ci seen biir di ko jël di ko dugal ci biir suuf. Xanaa kon boobu yeneen saxaaba yi anañu? Bu fekkente ne Omar dafa taxaw wala Ali wala Aboubacar di ko def itam, am na ñeneen ñoo xam duñ ci d'accord, saxaaba yëpp mënuñoo d'accord ci loolu. Deuxièmement mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee ginnaaw histoire bi fi am kenn xamul kañ nan la histoire boobu ci diggante saxaaba yi. Bu fekkonte ne yonent bi mu ngi dund, yonent bi du génn wax ak ñoom, wala ñoom ñu dem ci yonent bi ne ko nangam ak sangam ak sangam, mais ndax rot na ci kenn ci saxaaba yi ñun la dem nañ, waxuma la di xalaat rek, waaye dem ci bàmmeelu yonent bi sallallahu dafa taxaw naan ko yonent bi sallallahu ñu koy ci ay erreur jugal nett lañu wala wax ñu nan la ñuy def. Ndax am na yoo xam ne gëm-gëm yoo xam ne gëm-gëm yi maanaam ay baatil la yoo xam ne li koy def botulaan kenn xamul nu mu toll ci ak ci ay addila, parce que Yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu taxawee yonent bi sallallahu alayhi wasallam innaka mayitu wa innahum mayituuna, dellu waxaat ne ko wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka yaqin. Mais ñoom nag dañuy wax naan yaqin googu daraja la, maanaam ab yegguwaay la, du dee ak yegguwaay la. Mais yegguwaay googu bu fekkee ne yegguwaay yonent bi yeggul ci yegguwaay googu, yonent bi sallam dafa faatu yaa axi, yonent bi dafa faatu. Wa ma Muhammadu illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala anqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirin. Aay boobu nu ngeen koy def yaa axi? Nañu delluwaat liiriwaat àlluwa, jàngiwaat suufu keppaar yi borom xam-xam yi, mais bu ñu jël suñu déggu ak arab rek yor suñu xel rek di ko boyal ci diine l'islam ji, di wax lu ñu loo xam ne lu terre à terre loo xam boo ko laajoon xale bi dox ci mbedd mi te jàngul sax, boo ne ko ana yonent bi, mun la yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatu na. Am na yoo xam ne dafa terre à terre quoi, vraiment.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Beneen bi mooy Cheikh Baye Niass, naa ne adresse bu ma la nag xaw ma ndax di nga koo déglu déet. Question bi ma koy laaj mooy Cheikh ci Jawahirul Maani ba tey, comme damay ragal nag wax ñu naan ma taxqiquñ ko, kon boo loolu nekku ci, waaye dinaa ko laaj. Damaa dégg nga saxal ne kon Baye Niass, Cheikh Ibrahima Niass bi nga xamee ne mu ngi indi loolu, kon booba loolu daf koo jëlee woon ci yeneen yi après indi ko, waaye gannaaw gi la mujj dellu ci ginnaaw. Léegi mu am benn wax boo xam ne Cheikh wax na ko ci Jawahirul Maani, muy li ñuy tuddee xaqiqatul aarif. Mu ne kooku dafay xam mbooleem li am, li ko dalee ci aras ba ci ab lalam, daf koy gis benn benn, ba mboolem sax la ca lawxul mahfuus sax da koy gis, di ko luñetu, di ko luñetu. Waxaat ne dafay gis lépp, nga xam ne benn pepp sax du ko nëbbu. Ni muy gisee kanamam noonu lay gisee ginnaawam, ni muy gisee ci kaw noonu lay gisee ci suufam, te lépp ci benn heure la koy mën a gis, lépp ci benn heure la koy gis. Lu mbir yi bari bari ak lu couleur yu bari bari ak lu yëngatu yu bari bari du jaxasoo ci moom, da koy gis. Léegi xanaa ko jamono boobu bàyyi Cheikh Ibrahima Niass di indi loo xam ne ci Jawahirul Maani te loola nekkul noonu, ndax jamono boobu daa fekkoon moom nekkagul woon a aarif ba tax mënagul doon a ràññee loolu, wala li mu wax ne aarif noonu lay xam kon, wala boog aarif moom darul xamee comme noonu ni ko Cheikh waxee.
Naka la benn xarafu alxuraan mën a ñàkkee lu ko mën a misaan ba pare salaatul faatihi di gën alxuraan? Ki wax ki bind wax jooju sax bu ko bu am ku am xel jàngee xam ne kii dof la.
Ñaari wax yu daal bëgg naa nga leeralal ma ko incha allahu taala. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum. Allahu akbar, allahu akbar. Mbokk yi, mbokk yi war nañ góorgóorluwaat, mbokk yi war nañ góorgóorluwaat. Wallahi ñu ngi def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Subahaat yi fi nekkoon yépp mbokk yi ñu ngi def ay juhud muy feeñ yu bari, leeral nañ ko. Xoolal ba fi sunna duggee léegi ñaata ci ay masail yoo xam ne ni wallahi suñ ko bàyyi woon noona mu nekkee woon, kon yaakaar naa ni tey boo moytul Sénégal àgg nañ ci réer Ak jahala foo xam ne ni kenn du ko mën a natt. Waaye juhud yi mbokk yi di def, di kashf shubuhaat yi, di leeral yu lënt yi, wallahi tax na gaa yi jëlaat seen précaution. Yu bëri yuñ doon def ñu ngi ciy delluwaat ginnaaw, yu bëri yuñ doon def ñu ngi ciy delluwaat ginnaaw. Xoolal ma bi, xoolal ma bi, man tey kaw teef la wax. Xam nga Abdurahman maa ngi ko dégg mu koy wax kaw teef, waaye wallahi kaw teef. Maa ngi dégg tamit al Abubakar ña xafidahullah, ñoom ñëpp xafidahumullahu jamian.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Baye, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax. Waaw, amoon benn lënt lënt rek di laaj nag. Damay laaj ndax maanaam wax ji nga wax ci audio bi ne Cheikh na Tidiane moom waxul wax jooju, ndax andi nga téereem ba photocopier nga ci andi ne moom kalaamullahi alquran laa yuwazinuhu kalaamun. Loolu leer di wax ju leer nañ. Ma déglu ci audio bi nga ne wax jooju moom waxu ko, ndax wax jooju xel mu baax sax du ko nangu.
Naka la benn xarafu alxuraan mën a ñàkkee lu ko mën a misaan ba pare salaatul faatihi di gën alxuraan? Ki wax ki bind wax jooju sax bu ko bu am ko am xel jàngee xam ne kii dof la.
Léegi tayib, comme que xel mu baax sax yaa ko wax ne du ko nangu. Léegi Baye Niass moom bi muy gis wax ji di ko toxal di ko gëm, parce que yaa ko iqraar sànq ne da koo gëmoon, wax na ko, bind na ko. Léegi bi mu koy gëm di ko wax booba xelam dafa baaxul wala lan la woon? Loolu daal la ñuy sàkku ay leeral. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mbokk mi, sa laaj bi bu amoon adab sax ma tontu la ci, waaye néanmoins dinaa la tontu ngir Aboubacar mi tax ma doon wax wax ji. Li ma wax dafa leer. Naka lay nit di waxee lii, waxaat lële, ngay nangu lële di bàyyi lii, te nusxa bi bàyyi jëlee wax jële wax ji nekku ci. Xat man bu gisoon ñaari wax yi moom xelam dina ko may mu def tarjeex. Bi mu gisee wax ji ci la xam ne lay xel mu baax du ko nangu.
Waaw, barakallahu fiika ci li nga wax, Yàlla Yàlla fay la. Li nga wax lépp dégg naa ko. Comme que xam ne sama xel mi xëy na baaxul, waaye alhamdulilah maa ngi sant Yàlla. Léegi kon Baye Niass moom foog mu gis wax ji door a mën a xam ne wax jële baaxul. Kon wax jële moom ba mu koy gëm moom tegu ko woon ci misaanu shara, da koo jëloon rek jël ko comme kuy taxan guddi quoi, daat koy jël rek daat koy dajale, tegu ko woon ci alxuraan, tegu ko woon ci sunna. Man ma yaakaar na maanaam boroom xam-xam ku tal na Baye Niass bu demee bay jël benn wax war naa mën a teg jël wax ji kat balancé ko, jéem koo wutal au moins sax dalil, donte ka dalil daif la wala xadis mawdu la sax baax na. Mais ñu wax la wax rek nga jël ko daat koy taxañ dajale ko, ñëw fii gisaat beneen wax daan ne kon wax jële xel nanguwu ko woon. Kon moom ba muy nangu, ba muy jël wax jële kon jëfandikuwul woon xel.
Naka la benn xarafu alxuraan mën a ñàkkee lu ko mën a misaan ba pare salaatul faatihi di gën alxuraan? Ki wax ki bind wax jooju sax bu ko bu am ko am xel jàngee xam ne kii dof la.
Dafa ñëw rek daat koy taxan taxanu guddi. Nañu ragal Yàlla waaye mbokk, waxal nag lu la neex, man nag lu la neex mën nga kaa wax, waaye du bu soobee Yàlla tanaaxut moom boo ko defee dinaa la ko leeral. Te dangaa tanaaxut ba ñëpp xam ne dangaa tanaaxut, ñu nekk ci groupe bi ñëpp xam nañ ne dangaa tanaaxut, ku ko nangoo ku ko nangul, yow ci sa bopp nag xam nga ne dangaa tanaaxut, xam nga ne wax jooju jubul, parce que ba muy nangu wax jële tegu ko woon ci benn misaan, da ko jël rek daat koy taxan comme kuy taxan guddi, daat koy jël rek daat koy dajale, moo taxoon mu bind ko. Léegi bi mu gisaatee beneen wax ji door a mën a xam ne wax ji jubul. Loolu aalim du ko def. Aalim boo jëlee dara da nga koy taxqiq, xam lii ba xam teg na ci misaanu charan wala déet nga jël ko. Ah, ndax duñ jël rek kullu ma habba wa dabba. Man xanaa li may ñàkk ñàkk xam-xam, bu ma jëlee benn wax dinaa jéem a xool ba xam am na dalil, donte ka dalil ba daif lay doon. Après bu ma gisaatee beneen wax xam ne ah lii kat wérul ndax dalil bi mu sukkandiku woon wérul. Mais damay jël benn wax rek, amul benn dalil, amul dara dara, benn dalil, ma jël ko gëm ko. Axi man daal wax dëgg Yàlla wax jooju jaaxal na ñëpp, jaaxaluma man dong de, ñëpp la jaaxal, yow yaa ko nanguwul.
Gis nga boo seetloo, boo gisee bàyyi ni mu indee wax ji ci boppam, nga xamee ci ne duut ay wax looy taxaw di taxqiq. Dafa wax ne fa qaala cheikhuna wa wasilatuna ila rabbina Ahmad ibnu Muhammad attijaani, mu ne kama fi jawahiril maani, comme niñ ko indee ci jawahiril maani. Bu ngeen amoon taxqiq tuuti ak tadqiq, am ay sëriñ yu ngeen di sukk ci seen kanam ñi di leen jàngal, di ngeen mën a xam daqaiqul alfaz. Gis nga bàyyi baatu kama bi, kama fi jawahiril maani bi, bu ko dindi woon konoon wax ji dina ko engagé 1000 pour 1000, konoon li nga wax ni yëpp dana dal ci kawam.
Mais bam ne kama fii Jawahirul Maani, ci la dégager responsabilité am yépp lépp. Bam demee ba gis lale, mu bindaat lettre ne la ma gisoon ci Jawahirul Maani bi kenn ndaka du ne Cheikhu Tidiane a ko wax.
Bàyyi fi mu ne nii man dama jàpp ne nga jéggal ma ci kàddu yi, waaye fi mu ne nii dama jàpp ne maanaam na nga daan waxee instant bi waxee too ko, parce que au moins bu njëkk daan nga waxee di indi ay dalil ak di indi di wax nit ñi xam ne ah yow yaa ngi góorgóorlu naan, mais instant bi moment yi nga nekk nii waxeetoo ak xam-xam dafa mel ne man ad dalil maa waafaqa dalil damay jël, xaalafa dalil damay sànni na le ba koroog may gis beneen bu ko wér. Sa sëriñ bi Baye Niass li mu def dafa leer, taxan guddi gi dafa leer, jël wax joo xam ne xadis daif, yow da nga ne xadis daif, man dama lay wax ne la yow Baye Niass indil ma xadis daif wala mawdon sax nangu naa buy wax ci loolu noonu mu toxaloon, lan la ko mën a toxalee moom ci téere mu jarradu ah Seydina Cheikh moo ko bind rek moom mu toxal ko gëm ko, loolu kay mooy taxan guddi, loolu fama fawqahu taxan guddi, kooku kay mooy dëgg dëgg taxan guddi. Indil ci loolu dalil, bu fekkee ne mën na am dalil, dalil mawdon sax bëgg naa, mais moo gën ngay ma lay wax dara di la ci laaj dara di la ci laaj ay leeral ngay dem di indi keneen koo xam ne man tudduma ko fi te taxaw ma ne dama koy défendre. Yow yaa fi taxaw ne da ngay défendre Baye Niass, kon buñ ko ilzamee dara yow yaa war a mën a taxaw défendre ko ci taxan guddi boobu. Boo koy défendre da nga naan lii ak lii ak lii nangam ak nangam, waaye bu ko défendre di génnee di indi ji waa ay yeneen i borom xam-xam dikk di comparer naan kon bu dee taxan guddi la kii taxan guddi la, nangul ne dafa taxan guddi rek.
Non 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 non, c'est-à-dire bul daw wax ji. Dangaa wax ne Baye dafa taxan guddi, ma ne la taxan guddem bi am na fu mu ko jëlee, ndax am na làmp bu ko doon leeral, làmp boobu téere la tudd bu tudd Jawahirul Maani. Ma wan la nag bil jaanib wala bil muqaabil, kii taxan guddi dëgg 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 mooy ki nga xamante ne wax ji mu wax amul kenn ci xalqullaahi ku ko ci jiitu. Moom moo yeewu fajar géex wax wax ji, taalibeem bi bind ko. Léegi nag balaa nga may mutaabaatu dalil, balaa nga may laaj dalil, yow laa njëkk a laaj dalil ci loolu. Kooku mooy taxan guddi. Bu fekkee nangu nga ne kooku taxankati guddi la rek wax ma, après ma nangu ne Baye Niass taxankati guddi la. Waxal bu fekkee nangu nga ne Ibnu Taymiya moo xaamaanam bi liñ def taxan guddi la rek waxal, amul benn problème. Ñun nangu nañ même bu fekkee suñ sëriñ si dafa wax lu amut, waxut lu amut ci kaw yonent, waaye dafa wax lu amut ci benn sëriñ, waaye képp ku ko topp aussi safara nga jëm, ku topp aqidaam safara nga jëm, parce que mu ngi safara.
Débat bi nekkul ci li Ibnu Taymiya wax wala Ibnul Qayyim wax. Débat bi mi ngi nekkoon ci Jawahirul Maani la, mi ngi nekkoon ci li Baye Niass wax, mi ngi nekkoon ci li Seydina Cheikh wax. Gis nga loolu mooy débat bi. Yow nan ngay débatwee ci Maodo bi, Maodo bi pareegul nga bëgg faa bàyyi dem indi beneen Maodo? Ah, waxal lu la neex ci Ibnu Taymiya, tuddee ko Haamaan, tuddee ko Firawna, takfir ko. Bu ñu waxee nga ne ñun ñooy takfir, ko wax nga ne ñun ñooy takfir, te nga jug di tuddee Ibnu Taymiya naan Firawna beek Haamaanam bi. Waxal lu la neex, kooku man concerné wu ma, yow ak ñoom la. Boo dajee, boo demee yow mal xiyam, kooku yow lañ koy laaj. Man loolu sama yoon nekku ci. En tout cas al muhim mooy yow tey jii heure daanaka fi mu ne nii wax ji nga fi nekk nii li la teree tëddi, xam nga lu mu doon moo di ne fi mu ne nii xoolal rusa la fi bàyyi, amatoo foo jëm. Wallahi moom moo la fi bàyyi, amatoo foo jëm, moo tax nga nekk fi di kolkolal. Wallahi bu yeboo nga tëddi de, lan tajida fi zalika maxrajan, mënoo génn ci lii, wallahi doo ci génn. Bay boo nga xam ko, nangul ne dafa doon taxan guddi rek. Taxan guddi weesuwul nga dem jël di copier coller copier coller, te yow yaa ko waxal sa bopp, nee nga daa copier coller copier coller, daa weesu taxan guddi. Moom dafa taxan guddi bi mu xëyee bëccëg la xam ne jaan la for, daa taxan guddi ba for jaan mu leer naññi, mu door ko faa sànni doom door a jëli leneen. Taxan guddi la def. Imaa ngay wax naa ma ay taxan guddi dafa jëlee ci téere andi ci téere, mais téere mooy lan? Téere yaa axi lu ñu tabon la rek, bul ma wax waxi téere nga naan moom téere. Dama luuti dalil wala nga dem tëddi. Boo amul dalil nga xam ne amoo dalil, nga nangu ne dafa taxan guddi.
Sa yoon du ci nekk, parce que malheureusement bi nit ñi di jàngi jàngi woo woon, bi nit ñi di jàngal seen doom yi, xëy na sa waajur yi jàngaluñ la woon, waaye ñun dañ ñoo jàngal bañ mën a xàmmee at tamyiizu baynal fidda wal qabda, bu Cheikhu Tidiane waxee ak bu Cheikhu Tidiane waxut. Bu Cheikhu Tidiane waxee, suñ sëriñ si xàmmee ne Cheikhu Tidiane waxut, ñi jox ñu dalil yu leer, am honnêteté intellectuelle ak amaanal ilmiya, won ñu ne carrément lii dellu nañ ci ginnaaw.
Loolu daf ñoo doy faxr àdduna ak àllaaxira. Buñ demee ci Yàlla dañ ko naan bii mooy suñu aaxiru raay, bii lañ gëm. Li nga wax ne nag li ma teree tëddi, bon, wax dëgg Yàlla, lii dama la koy wax nasiixa la. Man du may nelaw guddi, xëy na yéen a tàmmu nelaw guddi parce que tàmmu leen di góorgóorlu ci jaamu Yàlla wala ci jàng wala ci nàngam. Ñun suñu sëriñ si dañ ñoo jàngal ne yaxuusul baxra man talabal laali wa man talabal ula saxiral layaali. Ñun suñu nelaw du guddi, beneen waxtu la. Yéen nag dem leen ngeen tëddi nelaw rek incha allah.
Salaam mbokk, yow fi mu ne nii li ma lay wax rek, wallaay li ma lay wax rek, dama jàpp ne maanaam sa bis bi yaa ngi naan seen bis bi doon ko fàtte, waaye bii lay sa bis bi doo ko fàtte, doo ko fàtte. Man gëm naan doo ko fàtte, ndax yow aslan fi mu ne nii xamatoo foo jëm. Takfiir nga fi parce que jël nga fi Ibnu Taymiya tuddee ko Firawna, tuddee taalibaam bi Haman, ah yematoo fa ne moom ma nga safara, ah di wax yow fi mu ne nii waxi téeraa téer yoo xam ne ma subhanallah. Ak yow li nga fi nekkee woon avant, man ni ma la xamee woon ngay wax di ko teg ci ay dalil di wax, waaye tey jii moom ay waxi nëq sa xëndëng, gis nga waxi nëq sa xëndëng dong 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 nga fi wax. Gis nga tey moom xoolal li nga fi jànkoonteel ci groupe bi mosoo ko fee jàngoon, parce que gars yi dañ la daan jekku benn point di la fa bàyyi. Gars yi tey jii dañ laa jekku, maa la topp ba fin, man mii maa la topp ba fin, maa am sa jot, parce que damaa xam ne dangaa tanaaxut, ma topp la, mayuma la dara, dara duma la ko may. Ay maa nga naan ma ay duma tëddi guddeeg doo tëdd, man damay tëdd guddi, ndax suma yonante sallallahu alayhi wasallam moo ne wa usalli wa arqud. Xanaa xamati nga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baay, yow de waroon xaar ba tey jii ngay soog a, ba tey jii di nga xam dëgg dëgg feeñ, ngay soog a taxaw naan lii du seen aqida. Ngëneel bi ñu waxoon ci Salaatul Faatiha waroon ko wax bu yàgg yàgg yàgg. Ginnaaw nag nëbb nañ ko ba tey ba ñu wuññi góom bi. Li la war daal mooy demaat leeral rek sa mbokk yëpp yëpp yëpp, war ngeen wax ni lii Salaatul Faatiha liñ ciy wax amul, dañu maanaam du dëgg, nañ dellu ginnaaw. Loolu da nga ko war tax leeral moom dëkk ba moom rajo yeeg yëpp nga war a dem, télévision yeeg WhatsApp yeeg yëpp nga war a dem régler loolu. Loolu da nga cee war a taxaw fu mu nekk nii à part de parce que lii sa dafa tegu sunu loos, tegu sa loos yow sa bopp. Macha allah ci taaraar bi ñu def tey, taaraaru Moustapha bi daal am na solo lool lool lool. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Moustapha, kontaan rek. Taaraar moom taaraar rek di taaraar rek, paquet yëpp la ñuy dajji moom incha allah. Gëm yi moom doon ñekk di ko ëf di ko raay, bandage yi la ñuy wuññi. Waaw, maanaam góom yi daal duñ ko raayati. Li feebar yi fi am yëpp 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 la ñuy génnee leeral ko, pas-pas yi yàqu yi yu lëndëm yi yëpp mu leer. Wallahi jàpp naa ni tey Yàlla xam na lool ni am na tey ñoo xam tey dañoo gindiku bu leer a leer, seen xol dafa féex ci ubbeeku ci am lu leen leer. Ñoo xam ne ñu ngi doon dund ci njàqare xam fi ñu toog, mais tey Yàlla leeral na leen. Wallahi gis nga am na débat yoo xam buñ ko daw, dëgg rek ciy feeñ. Lamp la yi nga yor di niit. Ah, am na kenn koo xam sax ne gis nga dëgg wala expérience dafa nekk benn lampe boo xam ne ci sa ginnaaw la nekk, du leeral lu dul yoon bi nga jot a jaar. Ginnaaw saxaaba yéen sallallahu alayhi wasallam wàcce alxuraan wax na, yéen sallallahu alayhi wasallam wàcc na, saxaaba yi dund nañ fii lool, kon lu leer am na. Kon bokk lépp lu fi amati di rek ci àdduna rek lu leer la ba noppi. Kon boog macha allah lii daal ni Yàlla fay taxawul la taxaw mboolum jullit yëpp. Waaw, dooli ñu dooli ndëgër laay gi. Te nag bu ñu fàttee tamit laaju mbokk boobu di Abu Muhammad, Abu Muhammad defe naa 30 01 la jeexee. Laajam yu am solo la. Aarif boobu noonu muy laaj ak yeneen question yu mu laaj yëpp yëpp dañ ko war a taaraar ba mu feeñ, ba mu leer nañ incha allah.
Asalaamaaleykum Ahmed, na nga def? Tasaare ko ci tijaan yi dafa weesu nga dem ba Égypte mool téere bi tasaare ko ci àdduna bi yëpp, mu dugg ci mboolem librairie yi, fu ko nit mën a jëndee jënd ko ci ñaari mujjallat. Fotul naa leen ko, yónnee naa leen ko ngir Yàlla. Xaaral ma wax lii ak Aboubacar, come on now.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waa kay sëriñ bi, jërëjëf jërëjëf, ñu ngi lay sant ci kàddu yi. Li ma waxoon dama ciy insister, dama ciy delluwaat pour gën koo leeral ba mu leer.
Daanaka dara du ci soppeeku, xanaa ak leeral rek lay doon, mooy ne nit ki xam na xadis la wax bi xaddi nazar nag, maam bi ñuy wax fii nag man sama xel newul ci Baye Niass wala keneen ak keneen quoi, mais damay joxe règle générale. Nit ki xam na xadis wala xamul xadis, kooku duñ ci sukkandiku ci ne moom andi na ab xadis bu wérut. Yaa ngi dégg ci ab téeréem noppi ci. Dama ne loolu boroom xam-xam yi dañu di ko def, rawatina boroom xam-xam yi dañu taalif ci ilmul xadis, comme ni ma ko waxee Abu Daawud ak ñi nga xam ne ñoom ñoo taalif sunanul arbaa yi, seeni téere ay ahadis daifa nga ci, bala ay ahadis mawdua la rek ma nga ca, boo ko xoolee da nga ko ca gis, wala ay ahadis daif jiddan ma nga fa, dañ koy génnee, dañ cey noppi, duñ ci wax dara. Pourtant ñoom xam nañ ne ahadis yi loolu mooy melokaan ba, moo tax ñoom bañ koy kii chartonte wuñ ne la ca nekk lépp wér. Dama ne leen su fekkente ne nit ki dafa taalifu téere comme Buxaari wala Muslim ne ah téere bi de xadis yi ci ñëw yëpp, bépp xadis bu ci ñëw xadis saxiix lay doon, ñu xool gis ci xadis bu wér, dañ ko koy jàppe bu boobaa. Moo tax da ngay gis ne Buxaari yi ak Muslim yëpp bi ñu fi jógee, ulama yi dañ leen a tatabbu, ku mel ne Daaraqutni tatabbu na téere bi, tatabbu al ilzam wa tatabbu, taxaw ci taxaw ànd taxaw ak ñoom ci yenn ahadis yooyu, dañ ko dugal ci téere yi, dañ ko dugal seen téere bi, te gis na ne sartub sixa amu ca. Yaa ngi dégg, wa hakada ak Abu Mas'ud ak Dimashqi ak Xatib al Baghdadi ak yeneen ulama. Pourquoi loolu? Ndax ñoom ñoo sartonte loolu, ñoom ñoo sartonte ne téere bi bépp xadis bu ci nekk xadis bu wér la, moo tax ñoom it ñu def loolu. Mais da ngay gis ne ñeneen ñi nga xamante ne si ne sartante wuñu woon loolu, comme Abu Daawud, Tirmidi, Nasai, Ibnu Maaja, kenn waxu leen dara, kenn tatabu leen, kenn ilzaamu leen ci lenn. Donte ilzaamaat yooyu am ci Buxaari ak Muslim, comme ni ngeen ko xamee, li Cheikhul Islam di wax Ibnu Hajar nee na bépp naqd wala ba bépp corrigé bu ñu corrigé Buxaari, ñaare dëgg moo Buxaari moo am dëgg. Mu ne waaye ñaare corrigé bu ñu corrigé Muslim ci téereem bi, ñaare lu ci ëpp ka ko corrigé moo am dëgg. Loolu waxu Ibnu Hajar la. Mu des nag beneen mbir, mooy ñun wax jooju bu ñu koy wax nañu bàyyi xel beneen affaire, mooy tey man mi taalif téere indi ab xadis mawdu, bi ma indi xadis mawdu bi dugal ko ci sama biiri wax, fekk wax jooju ma doon wax dafa laaj dalil, dafa laaj cëslaay, ma dugal xadis boobee ci sama biiri wax. Ah, bu boobaa dañ la koy jàppe nag, bu boobaa dañ la koy jàppe, maanaam foofa da ngaa war a leeral ne xadis bi mawdu la, ba bal xadis mawdu sax kenn waru cee dooleel ay wax. Pour nga xam xadis mawdu kenn waru cee dooleel ay wax, mais da nga ko war a indi, boo ko indee nga leeral ne xadis bi mawdu la, bu ci binaa lenn, bu ci binaa lenn. Xadis daif, waaw d'accord, mën nga ko kii, mën nga ci istinaas ci gisinu yenn ulama yi sax nag, donte masala bi dafa am xilaaf, mais yenn ulama yi gis nañ ne xadis daif mën nga ci istinaas, mooy mën nga koo wéttalikoo ci say wax, su fekkente ne sa wax ji ngay wax du wax ju bees ci sharia, wax la ju ñu xam ne wax ju normal la, wax ju baax la. Xadis bi gaa da gaa daif la, mais da koy day joxe tegtal bu leer ci wax ji. Te it dañ naan charte bi mooy bul wax ne bul nisba xadis bi ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bal soo mënee leer na xadis bi daif la, loolu mooy li gën. Naka noonu xadis bi na dugg ci benn asl am, maam na am benn cëslaay bu yaatu boobu xadis mën na ci dugg ak la muy tegtale. Yaa ngi dégg. Wa encore daaf bi bu mu nekk daaf shadid jiddan, maanaam bu mu nekk daif jiddan. Loolu mooy shurut yu ulama yi def ci bu fekkente ne da ngay dugal ay ahadis daifa ci sa biir wax. Encore di la santaat.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Baye, sincèrement bëgguma la di chahuter sa kaw, di la tooñ, bëgguma ko parce que jàpp naa ne sonn nga. Sincèrement lii moom li ma wax nii, ça me vient du fond du cœur. Jàpp naa ne da ngaa sonn tey moom jot nga vraiment coono. Pour man daal jëmal nga naan ndox nga noppalu. Bëgguma nekk di la tooñ wala dara, bëgguma ko def. Lii ma la wax nag sincèrement, bu fekkee da nga gëm ni lii ñuy wax ci Salaatu Fatiha du dëgg, te comme ni nga ko xamee tey, comme ni mu leeree tey, dafa nekk sa kaw sa loos, yow nga leeral ko ci sa mbokk suuf yi. Da ngay war a leeral ni lii ñu gëm nii nañ ko bàyyi. Bu boobaa sax dinañ xam ni dellu ci alxuraan ak sunna rek mooy mbir mi. Daf la war fu mu nekk ni leeral boobu noonu, mais doo ne doo ko yemale sa bopp fu mu nekk nii, doo ko waroo ko yemale sa bopp rek yow kenn. Ok.
Cheikhu Tidiane dafa wax ne bu ngeen déggee tegaat ci leneen ne bu ngeen déggee ne maa ko wax, Peese leen ko ak balance su sharia. Léegi ñi ñëw ne ma Cheikhul Tidiane nee na fépp fu ñuy wasifa yonentu bi dafay teew. Man ma gis ne nag balance su sharia pour man mu ngi ci Buxaari yi, mooy ne comme yonentu mu ngi teew ci bàmmeelu ñu dee ñi, sàkkantuma ci fu ñuy tuddee Yàlla. Man maa peese loolu man. Te wax ji ma la wax doo ko gis ci benn téere Tijaan. Sama peese la man. Bu dëppoowee jëlal, bu dëppoowul nga bàyyee ma ko. Yonentu bi bi muy wax ak saxaaba yi nee leen bu kenn ci yéen dee danañ ko woo, wala bu kenn ci ñoom dee danañ yoo oo yonentu bi ci biir bàmmeel. Est-ce que jamono jooju yonentu bi dafa dee woon moom? Est-ce que jamono jooju daa fekkoon saxaaba yi dee ñoom? Ñoom ñu doon sharxu xadis yi ba ñuy sharxu xadis boobu, est-ce que dafa fekkoon ñoom ñi dee ñoom ba gis bàmmeel bi, ba gis ne yonentu bi ñëw na fa? Kon wax ji ngay wax, wax dëgg Yàlla, ku am xel bu ko déggee dafay reetaan, parce que du laaju ko am xel, nga baal ma ci wax ji. Naka lay yonent di waxee ne kenn ku dee danañ ma teewal ci sa bàmmeel, nga bëgg ne naka la ko boroom xam-xam yi sharxa? Est-ce que boroom xam-xam yi ñoom dañoo dee ba xam li nekk ci biir bàmmeel bi ba dekki doog a mën a sharxu xadis bi? Dañ koy sharxu xasba fahmi zahir. Man tamit nag ma ñëw ne leen comme yonentu ci bàmmeelu nit ku nekk mu ngi fay teew, te ñaata junney nit wala ay millions ngi nit ñooy dee ci jour bu nekk ci àdduna bi, fu nekk yonentu bi teew fa. Ma ne min baabi awlaa fi ñuy tuddee Yàlla di fa tuddee yonentu. Man lii laa wax. Jazakallahu xayran.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Aba Ibrahim, ñu ngi lay sant bu baax, di yéemu tam ci sa mën a dékku, ndax sa waay moom taxe na la fi xutb, taxe na la maanaam ni Bun Baaz doon wax ni sa waay moom taxe na ni Bun Baaz mooy sa xutb, ni Bun Baaz mooy sa kaaba. Loolu yëpp teewul yow li nga xamante ni moom nga bu gisoon bëggoon mu féereeku, taxaw nga ci loolu. Moom ñu ngi lay sant si loolu ba pare, vraiment di ko jël comme exemple. Fu mu nekk nii, dékku moom lu am solo la ci jamono yi nekk nii, mën a dékku aso yi ak maanaam lëntal yi ñeneen ñi di bëgg. Vraiment ñu ngi lay sant bu baax, jazakumullahu xayra, incha Allah. Te ñu ngi sentu tamit ci maanaam ci fan yi lu mel ni suba yeneen leeral yi ñëw, incha Allah. Ñu ngi koy sentu bu baax. Nañ Yàlla dolli ndëgër laay. Jazakumullahu xayra.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatu. Waa kay mbokk, jërëjëf. Dégg naa vraiment sa audio bi li nga ci wax. Xëy na dañu kiiwul, mais ba tey foofu sax wute wuñ fi, ba foofu sax wute wuñ fi, mooy lu jëm ci istidlaal, maanaam tegtaloo ci xadis bu daif. Man defoon naa ci ab baxs bu yàgg, yaa ngi dégg. D'accord, am na ñu koy nisba ci mutaqaddimuun yi, am na ñu ne Ibnul Arabi mathalan da koy tere mutlaqan fi lfadail wa gayrihi, yaa ngi dégg. Mais wax jooju dañ ko koy nisbaal rek, dañ ko koy nisbaal rek. Mais man sama gëstu, wax dëgg Yàlla, li ma gis mooy mutaqaddimuun yëpp, ñi jëkk ñëpp presque dañuy imaam dañoo daganal nga istidlaal, wala boog du ma ne sax istidlaal, mais nga istinaas ci xadis daif bu fekkente ne daaf bi gayr shadid bi hadihi shurut al madkura, mooy bu mu nekk ci xalaal ak xaram, bu mu nekk ci aqaid yi, mais na nekk rek ci fadailul amal ak targhib wa tarhib, ci charte, ñetti charte yooyu. Mooy awalan, yow bul ne yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax, mais da ngay ixtiyaat. Ixtiyaat nag ci façon yu bari lañ koy defee. Mën nga leeral ne xadis bi daif la, mën nga ko def it ci siixa bi ngay jëfandikoo, comme ni ko imam Nawawi waxee, yurwa, yuqaal wa hakada. Wala boo nga isnaad xadis bi, nga isnaad ko, ndax dañ ne man asnada laka faqad axaalaka. Te yow fekkee da nga isnaad xadis bi fii waaxid daif, daafu gayr shadid, loolu presque ab ishaara la ci ne fil xadisi shay. Donte loolu nag du ci jamonoy tey ji ak xam-xamu xadis ni mu néewee. Bu dee jamonoy tey par rapport li ñuy gën a bëgg moom mooy nga leeral. Kon ci leeral gi mooy gën a jotal daal, au lieu ngay yem ci yuqaaloog waru wi wala ngay isnaad xadis bi. Loolu beneen la. Beneen bi moom mooy daafu an laa yakun daafu gayr shadid. Moo tax boroom Cheikh Abdallah Shinqiti naan wax tujja bi daifi fi lfadaili bi sharti lindiraji taxta alchaamili wa adami alazwi ila man yuntaqa wa fihi manun wa jawaazun mutlaqa wa hakada. Kon defe naa man masala boobu sax amuñ ci ay wuute. D'accord, wuute bi am nag, wala bokk beneen wax bi nga xam ne moom laa wax, mooy ne ulama yi dañ ci wuute. Wuute boobu booy xool ci mutaaxiruun yi la, ci muaasiruun yi, ulama muaasiruun yi moom am na ci ñoom seen mawaqif kaanat saarima jiddan ci na xadis daif, bu fekkee daaf bi, bu fekkente ne daaf bi shadid la, wala bokk xadis daif waroo ko istidlaal la bëgg wax.
Moo xam ci aqida, moo xam ci targhib wa tarhib, moo xam ci fadailul amal, laa yajuuz. Seen sanad mooy lan? Mooy fi daifi ma yugni, fi saxiixi ma yugni an daif. Bokk na ci ñi wax loolu Cheikh, man ki ma ci gën a gis mu gën a yàgg ci muasiroon yi, Cheikh Ahmed Shakir, moom loolu mooy gisinam. Naka noonu Cheikh Nasir al Albani, loolu mooy gisinam, ak yenn ulama muasir, masalan Cheikh Abdul Karim al Khudayr ak ghalibul muasirin. Mais bu dee mutaqaddimoon yi, saraxatan am na ñu koy nisbal léeg-léeg Ibnu Abi Hatim, am na ñu koy nisbal léeg-léeg Ibnu masal xatta Buxaari, am na ñu ko koy jéem a nisbal encore, am na ñu koy jéem a nisbal léeg-léeg Ibnu Hibban. Mais da ngay gis ne nusus yi ñuy sukkandiku, texte yi ñuy sukkandiku jëlee ko ci ñooñee, soo ko dégloo bu baax a baax da ngay gis ne ñoom tegtaloo bañ ciy tegtaloo dafay day des, maanaam nekkul ay nusus xaasima yu dog ci ne ñoom loolu lañ bëgg a wax. Non, non, non. Masa am na ñoo am na ko danaan la Buxaari gisul loolu parce que téereem bi daf ci chartoon te sixa, mais loolu du dalil bu ñuy mën a jël ci ne Buxaari gisul ñu istidlaala ci xadis daif ida kaana daafu gayri shadid wa bi shurut al madkura abadan, parce que Buxaari taalifaat na beneen téere muy al adabul mufrad, ay ahadis saxiixa ma nga ca, ay ahadis daifa ma nga ca. Kon ifraat gi mu ifraat ci saxiix ne wala boog yemale gi mu yemale ci téere boobu di saxiix, génnee sax génnee kese li nga xam ne moom mooy xadis saxiix, loolu aw taalifin la, loolu aw taalifin la. Moo tax wax jooju dañ ko delloo ci façon boobu, mooy dañ ne leen encore moom it taalif na adabul mufrad, te adabul mufrad am nay ahadis daifa. Yaa ngi dégg? Loolu rek laa bëggoon leeral. Xamal ne la encore même foofu booy xool wuute wuñ fi trop. Boo gisee nag man ma ne wuute am na ci, mooy loolu laa bëgg wax, mooy ci muasiruun yi nga xamante ne si ne ay muasiruun lañ te am ay gëstu ci ilmul xadis, te ñooñu nag seen gisin dama jàpp ne dañ ko war a andee nag. Mu des nag ne yow boo ko andee ba pare, est-ce que da nga ko da ngay ànd ak ñoom wala da nga leen di naqal? Kooku moom beneen kii la, suñuy tarjeex beneen affaire la, mais suñuy iraad aqwaal yi nañu andi wax yëpp rek mooy li gën quoi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ginnaaw muy sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am nañu fi ñaari audio yoo xam ne jot naa ko for, benn mbokk di tontu. Mbokk, gis nga xam-xam, bu ñu débat ci xam-xam rek léegi dëgg leer, wallahi. Moo tax damay wax mbokk yi, gis nga léeg-léeg nit day débat ak yow ne la Ibnu Taymiya Haamaan, Firawna, Ibnul Qayyim Haamaan, léegi dalay bëgg a merloo quoi, parce que bu addi lay leeree, bu affaire yi commencé leer rek, bon, peut-être yu xam ne affaire yaa ngi leer, da lay jéem a jam, da lay jéem a attaqué. Piège boobu nag bu leen ci dugg quoi, bu leen ci dugg. Nañu wax Ibnu Taymiya Iblis, nañ ko wax lépp, loolu amul solo. Mais loolu bu leen mus a déranger, parce que loolu genre kii la, genre méthode débat la pour déstabiliser leen. Mais loolu piège boobu bu leen ci dugg quoi, bu leen nangoo surux ci piège boobu. Continuer rek, na addila yi dal rek, addila yi moom buy dal bu yàggee dëgg day leer quoi, te affaire yaa ngi leer bu baax sax. Waaw, affaire yaa ngi leer bu baax, alhamdulilah. Ñu ngi sant mbokk bi nga xam ni moo doon indi leeral yi démb quoi. Xayaakumullah. Mooy mbokk, bu leen mus a tudd ñoom seeni boroom xam-xam ci lu ñaaw. Loolu bu mu leen yóbbaale ba ngeen wax ci ñoom lu ñaaw, bu leen mus a tudd. Waaw, indi leen ay adilla, teg ko ci adilla, teg ko ci Quran ak sunna bu leer. Bu leen topp ci seen système boobu. Lu ñu mënta wax suñu boroom xam-xam, yéen bu leen mus a wax seeni boroom xam-xam lu ñaaw, bu leen mus a tudd ci lu ñaaw. Teg leen adilla Quran ak sunna rek mu leer.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Léegi beneen bi bàyyi li may taxaliq man ci sa audio yi nga ma adressé, yi nga xamante ne dama ko adressé, mais que li nga wax naan ay mag yi xam-xam xadis ak yooyu noonu, loolu man weddiwuma ko, mais man yéen laa wax, yéen ñii, yéen génération bi, yéen ngeen commencé di wax ay waxu xadis ak sunna yàggut. Waaw, loolu moom yàggut man ci li ma gis. Léegi ñaareel bi mooy alhamdulilah rek, donc marhaban bi lu faaq, comme que nangu ngeen ni daal loolu boog yow ak peut-être sa ñi nga àndal nangu ngeen ni yéen wax dañu Cheikh Tidiane waxu ko ak kon alhamdulilah. Waaye ñu nekk lu tax ñu ko daan wax, waxuñu ko suñu bànneexu bakkan, inventé luñ ko, dañ ko gis ci ay téere yoo xam ne dañ ko móol, ay téere yoo xamante ni dañ ko móol ngeen koy wax. Te tey Man ñeme naa waat ni tijaan yu bëree bëri bëri ba tey yor nañ ay téere yoo xamante ne wax jooju ñoo ngi ci, te loolu dañ koo gëm. Kon loolu dafa leer. Léegi nag ñetteel bi nag mooy tanaaquda ama tanaaqud yi nga xamante ne Albani def ak bi Baye def, kiif kiif la, benn la, mënoo fay wax ba du nekk benn, benn la rek. Kii dafa ijtihaad ci wàllu xam-xam, jël xadis jàng ko, càmbar ko, ne xadis bi dafa wér, dem ba jibi jamono ay gëstam mayaat ko, ay gëstam, c'est-à-dire que tegu ko ci bànneexu bakkanam. Problème bi fa la nekk, ay gëstam may ko ba mu dem ba xam ne ah fële kat waxoon naa ne xadis bi dafa daif, wala gis naa ne dafa saxeex, mu saxal ko, wala kat mu ne ah fële de gëstoon na atte ne xadis bi nii dafa wér, ñëw naa ba tey ma gis ne xadis dafa daif, loolu amul problème. Bàyyi loola def fii, kiif kiif la. Bis boo mën a déggatee fii, bis mu la déggatee fii, loolu dama la koy wax, bis mu la déggatee fii ngay wax ay tanaaxudaatul Albani, naa la indi tanaaqud bi nga xamante ne bàyyi def na ko fii, parce que benn la, man gisuma ci différence. Beneen bi mooy li la mbokk mi wax Lamine Diop dëgg la. Bàyyi nu mu mënee toog jël kii bi, jël waxu bi nekk ci Jawaahiru Maani, xam lu ko noonu, bind ko ci ay téeram, dama 1970 gis ni ah wax jooju wérut, li Lamine Diop wax dëgg la. Kon daf ko jël nii rek quoi. Te yow sa bopp nee nga yow sa bopp bàyyi, sa bopp bàyyi, yow da ngay gën a suufel. Da yow fu mu toll nii da nga jàpp ne yow yaa ngi défendre tariqa bi bu baax, wala yaa ngi défendre Baye, mais yow da nga koy gën a man ci li ma gis de, wallaahi su ma nekkoon sa mbokk naa la ko wax, naa la ne yow da nga koy gën a suufel, parce que yow sa bopp yaa ne xel ak xel ak moo nanguwul nit di gëm wax jële. Ah léegi Lamine Diop wax nga ko ne la waa kon léegi kon Baye moom ba mu ko doon jël di ko tarjeex, kon bokk xanaa moom xel bi nekk foon kon.
Naka la benn xarafu alxuraan mën a ñàkkee lu ko mën a misaan ba pare salaatul faatihi di gën alxuraan? Ki wax ki bind wax jooju sax bu am ko am xel jàngee xam ne kii dof la.
Mbokk boobu li mu la wax dëgg la, loolu li mu la wax dëgg la. Xam nga li ma la bëgg wax rek, li yëpp li ma la bëgg wax, man xam nga man ban kii laa ci bëgg a jëlee Baye, mooy que ni Baye Niass borom xam-xam la woon boo xamante ne def na effort dem jël wax jëlee yaatimaan ci dem ba ci biir gis ni wax ji wérul mu teg ko, loolu amul problème, loolu amul problème. Mais yow bu nekkee ñun la kenn dégg nga wax de midi à 14 heures xas wax lu la neex, léegi bu nekkee nag sa côté la ku ko wax même fait yi nga bëgg a mer, nga bëgg a mer, bëgg a tukkil àdduna, bëgg a kii def lu nekk, loolu moo dul yoon bàyyi. Te ba tey it li ma la wax ba tey tontu woo ci ne la kon ñun saa salaam béréb bi nga xamante ni dañ fay njaaloo, dafa naa ne sàngara dafa kii dafay teew, ba tey tontu woo ci. Te saa salaam bi muy dund tere na nit teg tànkam ci béréb yooyu noonu, te nee nga moom dafay teew, kon est-ce que dafay teew foofu noonu ndax Yàllaa ngi fekk? Waaw, loolu tamit maa ngi koy sàkku ci yow nga tontu ci. Salaamaaleykum wa rahmatulah.